Nga labbe baa ngi noonu di dem. Waaye gis ngeen alxalqa attaasi wa ashrun, jotaay 29. Waaye Binarus mu ngi topp ci ginnaaw labbe bi, ndax mooy ki nga xam ni moom lañ yebal pour mu dem gisee nag yaayu buur bi. Mu ngi noonu. Waaw, gis nga ko noonu. Léegi lu jëm ci plan bi, moom moo ko yor, moom lañ ko dénk.
كما سبق وأخبرتكم.
Gis nga mu ni comme ni ma leen ko waxee woon.
بيدي حيلة.
Yéen toujours yéen a ngi def ay pexe.
لقد بذلت قصارى جهدي.
Li ma mën yëpp def naa ko pour yéen.
ولم أتوصل إلى نتيجة.
Ba tey awma benn résultat.
إن أمنحوتب يحبه كثيرا.
Awma li ma doon wër. Amin Xawtib dafa bëgg Yusuf lu baree bari.
ولن يعزله أو يقوم بتدميره.
Ca du ko bàyyi ginnaaw.
ولا بأي حال.
Du ko bàyyee kenn tamit. Amul benn melokaan bu tax mu mën leen bàyyi.
إن لم يقم أمن حوتب بتنحية
Amin Xawtib bu wàccewul Yuzarsif,
فسنضطر إلى تنحية
ñun danañ ko wàcce ci àdduna bi, maanaam danañ ko rey. Mu ne lu leen neex def leen.
تفهموني في ذلك.
Waaye nag bu leen ma ci dugal man, bu leen ma ci tudd.
سيدتي، نحن نعرف ماذا نفعل.
Soxna si, bul jàq. Ñun xam nañ ni ñuy def ba wàcce Yusuf. Benn Amin Xawtib wàcce ko, nangu poste liggéey bi mu ko dénkoon, wala ñun ñu éliminer ko rek, maanaam moom ñu rey ko. Mu ngi noonu ndeysaan. Waaye Binarus toujours mi ngi koy topp, loolu am solo la. Waaye gis nga kële lay kompalool nag pour mu nekk seen deuxième élément. Gis nga kii mi ngi noonu. Léegi nag ñoom ñett lañ, labbe bi ak ki nga xam ne mooy benn garde bu nekk ci président garde présidence, nga xam ne mi ngi ci palais bi, ak kii nga xam ni moo war a rey. Nga xam ni xamoon ngeen ko, moo Yusuf ne ñoo nekkoon ci kaso bi, ca ñu bàyyi woon ko, labbe yi féete ak moom. Léegi rey rek lañ koy digal. Waaye mbokk yi, Binarus mi ngi noonu nag di toxal li mu jot a gis, parce que ne ko yóbbul Yuzarsif pour mu gën a moytu. Ba yëpp day dellu ci tamkin ko Yàlla defoon. Nee na Yuzarsif.
تلقف الأثرياء وأصحاب الرقيق قضية الضريبة المدفوعة سلفا بإيجابية.
Léegi nag indil naa la document yi nga xam ne li jëm ci impôt yi ci la nekk.
فمن كان يسعى وراء مصلحته لا شك أنه سيؤيد
Nee na képp kuy dox ci ginnaaw intérêt, faaw rek mu ku def ku am ku bëgg li nga am, faaw nga joxe impôt yi.
من ضريبة سنتين.
Bu ko defee ku joxe impôt benn at, ñu jox la 2 at.
جمع الضرائب في المدن الأخرى
Nee na ko est-ce que dinañ mën a àgg ci yeneen dëkk yi ba mën a jël foofu impôt yi? Defal ndànk.
علينا أن نطلب العون من رفاقنا القادمين
Léegi suñu ñi ñu nekkaloon ci prison ba, ñooñu la ñu war a dimbalanteeg ñoom. Danaa waxtaan ak ñoom suba.
حتما أنا سوف أقوم.
Léegi man mii dinaa mën a waxtaan ak ñoom.
ما الخبر بناروس؟
Binarus, ban xibaar ngeen di?
رأيت أبوكي منذ بضع لحظات وكان في طريقه إلى السيدة
Damaa gis Apuki mu jëm ca yaayu buur bi.
تكلم مع الحارس.
Wax naa kenn ci gardien tamit, wax naa ak moom.
هؤلاء يحكون خطة.
Ñi ngi tëral ay plan pour jéem a seet nuñ la reye yow Yusuf. Kon ragal naa lool say mbir.
إنما ينبغي أن يخاف على حياته
Kii war a ragal ci dundam mooy ñaar: mooy ku wéeruwul ci Yàlla
يلتجئ إليه. امرؤ قد بالغ في التعلق في الدنيا.
ak koo xam ne dafa sukkandiku ci àdduna. Ñaar ñoo war a ragal.
الآن ولي نفسك
Nee na ko yow du yow dong yaa yilif sa bopp, wala yow dong say mbir, yow say mbir yow dong. Ñu bëri dañoo jokk ci yow. Mun ko Yusuf du dara.
لن يعجز عن إرسال عباده.
Yàlla lottul ci yónni jaamam ba pare di ko aar.
سيكون غيره.
Mu ni Yàlla bu ma yónnul woon, mën naa yónni keneen. Mbir mi bu du woon man di keneen rek. Kon Yusuf du dara. Allahu akbar. Nee na ko ñaar ñooy ragal: mooy ki nga xam ni dafa wékkul boppam ci Yàlla, ak ki nga xam ni dafa wékk boppam ci àdduna. Ñaar ñooy ragal. Waaye mbokk yi, soxna saa ngi noonu. Kii nag moo nekk ak yaayu buur bi, moo sës ci moom donc. Waaye moom ku bëgg jàmm Yusuf la, ku yërëm Yusuf la, waaye tamit ku yërëm buur bi la. Moo tax mooy toxal xibaar yi. Moom tamit yaayam jotoon, yaayu buur bi jotoon na waxtaan ak ki nga xam ni mooy labbe bi pour nag jooxal ko soxna si Soxna si buur bi.
ما الخبر؟ هل حصل شيء؟
Lu xew ba jàpp da am na lu xew.
أمر مهم.
Mun ko waa soxna si laa soxla de, soxna si buur bi daal laa soxla. Léegi nag wax na ko xibaar bi, waaye ñu ngi fekk buur bi doon dallu ndeysaan.
التحية على
Maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay àtte dëkk bi te di Yàlla ji buur bi, Yàlla dëkk bi.
أنا أبحث عن رب قادر.
Man jeneen Yàlla lay wër, Yàlla ju am kattan, waaye du man du ma tudde Yàlla.
تقوم السيدة نفرتيتي
Ba tey Nafartiti mi ngi lottu ba tey di ma wooye Yàlla.
عليكم راحتكم.
Nee na maa ngi jéggalu nag, yàq naa say nelaw.
سمعت أمرا مهما لم أرى
Dafa am mbir mu am solo boo xam moom laa la indil ca faw ngeen taxaw ci nag. Xibaar bu am solo la la indil. Lan la?
أخبروني الآن أن
Dañ maa wax ni ma labbe yi ñi ngi tëru Yusuf pour jéem koo rey, ñu ngi koy tëru.
متى؟
Kañ la loolu?
Fan la amee ak nan la amee?
أين يوزرسيف الآن؟
Ana Yuusuf fu mu nekk léegi?
لا أدري تماما.
Man kay xaw ma fu mu nekk.
لكني قد أخبرت أن
Waaye nee nañ ma daal ñi ngi tëral ay plan pour jéem koo rey, ndax Yusuf ak dundam wóoratu.
من أين عرفت ذلك؟
Foo xamee loolu?
نديمة السيدة سمعت الكلام الذي دار بين والدتك وبين أبوك
Nadimatu Saydi moom waxtaan wi amoon sa diggante ak sa yaay, sa yaay ak labbe yi la déglu na ko.
أن يحضر إلي فورا.
Dawal gaaw nga wool ma Yusuf ni ko na ñëw ci man, dama kaa soxla léegi.
يحيى عزيز مصر يوزرسيف الحكيم.
Kilifa gi Misra na dund mu Yuusuf.
تحية الله عليك.
Yal na Yàlla fay fay la.
ما الأمر؟ أراك ملهوفة.
Lu xew? Da ngaa tiit?
جناب الحاكم طلب حضوركم عنده ويستعجلك في ذلك.
Kilifa gi mooy soxla nga teew fa léegi te dalaa yàkkamti.
هل حدث شيء؟
Ba am lu xew xanaa?
ألم يطلعك على الأمر الداعي للعجلة؟
Xanaa daa am lu xew?
كان مستوحشا
Ah, xaw ma de, waaye daal moom jamono ji muy wax naa la woo daal ne nekk na ku tiit, jàqoon na lool it.
يحيى جناب الحاكم أم
Kilifa gi yàlla na dund amin xawtib rabia.
سمعت أن كهنة المعابد المكائد.
Dama dégg ñu ni labbe yi ñi ngi tëral ay plan ak i pexe pour rey la.
لم يحدث شيء.
Nee na ko dara xewagul de.
قلقكم ليس في
Bu leen tiit, fi ngeen tiit du palaasam.
بين الحين والآخر نسمع أقوالا أو نشاهد تحركات مشبوهة لا تطمئن أبدا.
Ñun tamit diir akub diir ñi ngi déglu ay pexe yoo xam mi ngi jóge ci labbe yi.
اليوم بالتحديد ذهب أبوكي الكاهن
Abu Hil Kaahin demoon a gise sa yaayu buur bi.
في حرم القصر مع أحد الحراس.
Waaye tamit ak kenn ci gardien yi nekk ci pale bi tamit.
أنا لم أسمع لكني على يقين أن يدبرون شرا.
Waaye wóor na ma ni ay pexe lu bon lañuy lañ nar.
هذا صحيح.
Loolu lu wér la, loolu lu wér la.
لقد كانت نديمة السيدة هنا
Ndaxte soxna si ànd ak buur, yaayu buur bi, wax na ma ni waa labbe yi ñi ngi doon tëru Yusuf pour rey ko.
وأخبرتني أن المعبد قد قرر أن يعمل إلى تحيتكم عن مسؤولية إدارة أمور مصر.
Léegi yow mi nga xam yaa yor mbiru Misra, nga bàyyi sa xel ci loolu.
فعندما تم قتل كبير معبري المعبد
Nee na ko ba ñu reyee ka nga xam ne moo doon firi gént ga, ka gënoon a mag, Gis naa Nunifer Kepte mu wax ma lu leer ni moom Yusuf la soxla pour rey ko.
ويدعى نينيفر كبتة.
Nee na loolu bu leen ci tiit.
جل قلقي هو من عدم إمكانية
Sama tiit kay mooy liñ ma dénk ma man ma ñàkk koo matal liggéey bi ñu ma dénk.
فبذلك سوف تنصب جهودنا على إحباط هذه بدل أن تتجه نحو مواجهة
Léegi danañ def lépp loo xamee ni man nañ ko pour wéyal liggéey boobu.
أما أبي فلم يكن يزعجه من كهنة المعبد وأما أنا فكافر بأمون.
Nee na sama baay mosu leen a wóolu ñoom labbe yi. Man damaa weddi amun, gawma amun.
هذا الدين يجب أن يزول
Diine ji dafa war a jóge ci dëkk bi nu mu gën a gaawee.
يجب علي أن أقرر بشأن
Damaa war a tëral benn mbir moo xam ni lépp lu aju ci diine ji dafay jóge.
الأوان فات في الغد.
Balaa heure bee passé daal naa ko def.
إن السيف الذي يستل من غمده قبل حينه قد يضع حياة صاحبه
Nee na kiy génn jaas yi ci heure bu jotul mën naa sànq boppam.
بتحرك منا معاد نحو المعبد سوف يجعل الناس يثورون
Dañoo war a seet bu ñu noonoo ak ñoom ca noonoo bi fes mën naa yàq suñu diggante ak nit ñi.
الثروة العظيمة التي
Léegi koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy xaar,
من أجل حشد الآلاف من الناس وتعبئتهم
buñ ko sàgganee rek mën naa sànq lu bëri ci dundu gaay yi.
الآلاف من الناس.
Waaw, ci xeex bu amee mu ay junni junni mën naa ñoo dee.
يتجسسون في قصرنا في وضح
Waaw, nee na buñ demee ci digg bëccëg ñuy ñëw ci suñu palais bi di ñu plan pour rey ñu.
سيوجهون إلينا ضربة قاضية.
Ah, kon yow bu fekkee yow la ñuy waajal ci loolu kay, man buñ ma jotee waxaale wuñ ko.
الحاكم أن يحافظ على هدوئه.
Nee na damaa bëgg nga ànd ak dal rek.
طريقا للحل من شأنه أن يكون مقدمة للخلاص من
Lu ci bëri daal ñu seet xel muñ ko doxale rek pour mën a mucc.
أنا أسمع.
Ne ko man maa ngi déglu ban xel la ñuy def.
الخلاص من مكائد الكهنة.
Pexe yi kay lañ bëgg a mucc, waaye nan lañ ko defee?
فذلك عائد إليك.
Mbir maa ngi dellu say loxo. Mu ni li ñu war a def mooy dama laa bëgg a laaj benn laaj.
ثم أفصح عن طريقة
Soo ma tontoo ba pare ma wax la nag li ma bëgg. Ma wax la yoon wi.
أنا أريد أن أعلم أولا أي رب جناب الحاكم.
Damaa bëgg a xam ban kilifa gi yow ban buur ngay jaamu.
أنا أيضا لا أعرف الرب الذي تعبد.
Man tamit waxuma jaam yow, xawma tamit yàlla ji ngay jaamu.
أعرفه عنه أن شغله الشاغل سائر المعابد كحال أمون.
Li ma xam daal mooy soxlawuma yàlla yi nga xam ne mooy amun.
لم يتردد في إرسال رسوله
Te it man sikki sàkkaw ma ne yàlla moo la yónnee yow Yuusuf pour nga muccal nit ñi seen dund.
مصر وخلاصهم.
Nee na melokaan yooyu nga wax nag.
هل يمكنني جناب الحاكم إذن أن أدعوكم إلى
Ndax mën naa la melokaan yooyu bu dajee ci yow léegi, ndax mën naa la woo pour nga jaamu benn yàlla? Gis nga da koy daawa. Allahu akbar. Dafa bëgg bala ñoo dem ci wàllu guerre rek mu dugg ci islam ba pare, parce que Potifar amuloon chance bi, bàyyam tamit amul woon chance bi, mais loolu jëru ko.
لأنني أنا الآن عاكف على عبادة
Ndax man wéeru naa ci yàlla ja mooy kenn, wéeru naa ci bu yàgg.
الله الواحد.
Yàlla ji di kenn, waaw.
أجل، الله الواحد.
Waaw, yàlla moom dong laa wéeru ci moom. Allahu akbar.
الله الذي يضيء نوره
Li nga xam ni moo leeral asamaan si, adduna bi, co Yërmandeem wër na fépp ci mbindeef yi.
والذي شملت ألطافه كل الخلائق على السواء. الموجودات حياتها منه. به تؤتي الأشجار أكلها وينبت كل شيء.
Mooy tëbb nit ñi seenu dund.
لا ينبغي لجناب الحاكم أن يصاب بالاهتياج.
Lépp loo gis moo ko moo ko takk ke.
من المحتمل أن يصاب مجددا بالإغماء.
Nee na ko loolu nga def de waroo ko def ndaxte
أنا أعبد الإله أتوم أعبد الإله الذي يستحيل الكون جامدا ذابلا بمعزل عن وجوده.
Damay jaamu jenn Yàlla ji nga xam ne kenn la.
فهل قصدك من الله
Ndaxte Yàlla jenn ji ngay wax mooy Yàlla jooju may bëgg a wax.
هو الإله أتون؟
Atun Nee ko man de Yusuf ne ko xawma li nga bëgg a wax de.
لم أفهم ما ترمي إليه تماما. فهل ما فهمته هو أن جناب الحاكم قد آمن بالإله الذي أنار الشمس وخلق جميع الموجودات؟
Ndax li nga bëgg a wax mooy yow kilifa gi da ngaa wéeru ci sa bopp ci ki nga xam moo bind asamaan ak suuf, bind lépp.
نعم، به وبرسوله.
Mun ko waaw, kooku la.
هل يمكنني إطلاق اسم أتون على هذا الإله الواحد؟
Ndax ah mën naa ko tudde Atun boobu Yàlla ji ngay wax.
له 1000 اسم واسم، وفي كل بقعة من الأرض يدعى باسم مختلف.
Mun ko ay junni junni at la am, dëkk bu nekk am na tur ñu koy woowee,
يمكن لجناب الحاكم أن يدعوه آتون.
waaye mën nga ko wooye Atun. Ndax luy Atun?
أمن حوتب، أمن حوتب، أنا متنكر من هذا الاسم، كرهت اسم آمون، أنا أعبد آتون.
Amin xawte moom amin xawte man tuddatuma tur woowu, amun laa Atun laa tudd, Atun tuddatuma amun léegi, tuddatuma amin xawte léegi. Luy firi loolu muy firi tey ba jëm kaw ba àddina tukki damay wooye sama bopp Axnaatun.
من الآن فصاعدا سوف أدعو نفسي أخناتون.
اسم جميل.
Nee na ko tur wu rafet la,
عبد آتون.
mooy Abdu Atun, loolu lay firi Atun, Abdu Atun.
آخن آتون. أخناتون.
Axnatun mooy Abdu Atun, mooy jaamu Yàlla.
سوف أعلن عن ديني منذ يوم غد، فليعلم الجميع أن أمن حوتب، لا أخناتون، يعبد إلها واحدا لا يرى، وسأصدر أوامر للجميع أن يتبعوا هذا الدين، وأن يبرأوا من الآلهة المتعددة غير ذات الروح، وأن يقوموا بتحطيمها.
Atun mooy Yàlla. Nee ko suba dinaa ko wax ci nit ñi, Axnatun laay tudde sama bopp, jaamu benn Yàlla buñ dul gis. Dinaa digal ñëpp tamit ñu topp Yàlla jooju. Yàlla yi nga xam ne ay dañoo bari ci amuñu ruux moom duñ leen jaamu.
أنا موافق تماما معكم على تغيير اسمكم ودينكم، لكن إجبار الناس على تغيير ديانتهم واتباع دين التوحيد لا أراه مناسبا في هذا الوقت،
Nee na ko d'accord naa yow nga soppi saw tur nag, waaye forcer nit ñi pour ñu dugg ci diine moom ak wéetal Yàlla, loolu moom yaakaar naa du
لأي
لأنكم سوف تواجهون برفض الناس.
léegi. Mun ko lu tax? Mun ko dañuy bañ, boo leen forcer rek ñu bañ.
الناس ما زالوا على حبهم لآمون، لكن إن عمدتم إلى الاكتفاء بتغيير دينكم فسيبدأ الناس بالتشكيك، فهم يعتبرونكم ابنا لله، ونفوركم من آمون سوف يضعضع عقيدتهم وإيمانهم به.
Nit ñi dañoo bëgg amun ba léegi, xamuñu ku dul amun, moom rek lañ xam. Boo bëggee soppi sa diine nag moom, kooku moom danañ sikki sàkk. Boo sikkee soppe sa diine nag ñu sikki sàkk, te it danañ daw ci danañ daw bàyyi fa amun, waaye bu leen forcer.
بناء على ما تقدم فإن كهنة المعبد سوف يغضبون بشدة من تغيير دينكم.
Nee na ko yokk ci li ngeen wax, bu ko defee ñi nekk ci kii bi moom labbe yi moom danañ mer moom.
دون أدنى شك.
Mun ko waaw.
أنا أقترح أن يتم تغيير الاسم وتغيير الدين ضمن مراسم ملكية، وأن تتم دعوة الناس جميعا للحضور فيها.
Nee na ko li muy proposé daal mooy nga soppi sa tur, soppi sa diine rek, bu ko defee nga woo nit ñi rek, ndax ñu woo nit ñi ndànk-ndànk ba kere ñu dugg si ndànk-ndànk.
سيتسبب ذلك بخوف شديد لدى الكهنة، إذ إن تغيير دين الحاكم سوف يقلل من عظمة آمون ويحط من شأن الكهنة.
Loolu dana leen tax ñu ragal nag labbe yi daal di daw. Bu ñu defee noonu tamit dana tax nit ñi ni ñu fonke woon amun doon ko jaamu ñu bàyyi ko, ñu wàññi ko ci ñoom.
في هذه الحال يجب أن نقوم بإلغاء معبد أمون في القصر،
Nee na ko léegi kon fexe ba soppi tamit église bi ñu amoon ma dindi ko ci palais bi.
وأن تتبع السيدة دين عبادة الله الواحد.
Sama soxna itam maa ngi lay woo ci jaamu Yàlla mi di kenn. Noo gisee loolu?
وبذلك نكون قد وضعنا حدا لنفوذ الكهنة الكبير داخل القصر.
Nee na ko bu fekkee day gëm naa Yàlla ñu ànd ñun ñëpp, bu ko defee labbe yi ci kaso, labbe yi ci église bi moom danañ gën a suufe, moom danañ gën a kii.
في هذه الحال سيتعظم الخطر المحدق بجناب يوزرسيف، إذ إن المعبد يعتبره السبب وراء هذه الحوادث.
لا تقلقوا، الله سوف يحفظه.
Ba xam nga ni li taxoon ñu rey ma yépp foofu la jaare woon.
جناب يوزرسيف، سيحفظ الله رسوله ونحن بدورنا سنحرس نبينا، فالله لن يعفينا من واجباتنا تجاه نبيه.
Nee na ko Yàlla ne sa xel dal, Yàlla nañu aar, Yàlla kon danañu aar, dana aar yonentam bi. Kon Yàlla duñu bàyyeeg suñu bopp ci li ñu war a def, danañ ci jàppale.
لا تدعوه وحده أبدا، خصوصا عندما يخرج من القصر.
Kon bu leen bàyyeeti Yusuf moom dong muy dox. Waaw, bu leen ko bàyyeeti moom dong, dee leen ko sécuriser, na am benn garde boo xam ñoo koy garder. Mbokk yi ma ngi koy tëbb Seydina Yusuf a ngi noonu, allahu akbar, ma ngay tëbb buur ba nag. Loolu ñu tudde an nuraniya, mooy leer goo xam ni ak ñaan la guy bàyyi ko fa Yàlla. Mu téye bopp ba nag, dëkk ca ndab la, daal di koy ñaanal la mu koy ñaanal, daal di koy jox mu naan. Allahu akbar. Mbokk yi kooku nag moom beneen mbir la, kooku moom beneen mbir la. Waaw, kii moom li gars yi di wax beneen mbir la rek, nañ bàyyi noonu. Ala kulli xaal mi ngi noonu, mi ngi koy tëbb la li ñuy wax al madad, moom la koy defal noonu, ñaanal ko, jël ndox ma këll ba ñaan te jox ko mu naan. Waaye gis ngeen day sippeeku, gis nga mi ngi noonu di dugg ca baxru raxma ga, ma nga dugg ba jeex tàkk génnaat. Ah mbokk yi mi ngi noonu, kooku mënee su cee wax lu bari, nañu bàyyi loolu noonu rek. Ala kulli xaal mi ngi noonu, ku ci nekk yaay xool noo koy gisee rek, waaye daal mbir la, amrun min al umur. Bismillah. Kon mbokk yi léegi kon buur bi Yusuf woo na ko, dugg na ci lislaam, ëpp na sens ki nga xam mooy Potifar, waaye ëpp na sens ki nga xam mooy bàyyi buur bi te nekkoon amin xawtib afdalis. Kon nag léegi tey mooy bis bi nga xam ni mooy yomul marasim, bis bi nga xam ne ci la ñëpp yi daje. Buur bi daal di yeesluwaat, su ñëwee nag daal di andi yi mu daal di ci def cuuraay, daal di nag nettoyer Yàlla ji ba mu set, parfum ko, daal di koy tuur deret, maanaam daal di li ñuy def sacrifice, yeesaluwaat, jébbaluwaat ci Yàlla ji.
Waa dëkk bi yëpp tamit jébbaluwaat ci Yàlla ji. Loolu at mu jot dañ ko def, ndaxte église biir palais bi dafa am benn église. Waaye problème bi mooy nekk ni yu Yàlla buur bi nag gëm na Yusufu, daawa na ko, gëm na.
الأشراف والعامة.
Nee na kilifay Misra yëpp, Amin Xawtib di doomu Amun, mi ngi fas yéene ak ñi mu àndal, ñi ngi fas yéene dugg si nag. Ah mbokk yi, gis ngeen day buur bi day, gis ngeen li mu sol. Dëggantaan bis bi daaw ci sol li, waru ci woon a sol li ci seen aada. Léegi nag moom li mu war a def mooy loolu: sang Yàlla ji, parfum ko, diw ko, daal di koy tuur deret, daal di yeeslu, jébbaluwaat, wane ni gëm na ko, mi ngi koy jaamu. Ñëpp daal di yeesluwaat, ñu doog a dem, ndaxte biir palais bi dafa am église. Waaye yeneen yére la waroon sol, daawul sol yére yi. Léegi ñu xool ndax lu xew. Moo Yusuf xoolante nañ. Yusuf def na ko siin ni ko léegi man nag man ngaa daal di commencer discours. Waaye ñëpp jommi nañ. Déggal waajale naan xanaa moom dafa dof, pour dafa dof, waaye lu ko jot ñëpp a ngi discuter. Ànd yooyu ngeen gis ci la war a sotti cuuraay, waaye ànd bi dendeek xërëm boobu. Boo tax mbokk yi, yeneen sala salaam tere woon nañu lépp lu am jëmm ñu koy def suñ biir néeg, bokkut ak photo nag. Lépp lu am dafa am jëmm, comme bu mel na le, wala benn xaj bu ñu defar, wala benn fas, wala dara yoo xam ne jëmm la boo xam ne ni lawbe moo ko yett wala dara. Loolu ñuy wax timsaal, mooy statue. L'islam daf koo tere, ndax yonent sala salaam ne na képp ku defar benn statue, yowmal xiyam Yàlla da lay wax nga def ci ruux.
أليس اليوم مراسم تجليل
Te doo ko mën. Nee na xanaa du tey lañ doon mooy bis bu yeesal bi? Ah kay.
لكن لما هذه البساطة وضعها؟
Wala moo tax buur bi ni mel nii nag, lu tax mu solli?
اليوم
Tey jii nag
هو يوم حيازة أمون
bis bi ñu leen daan màggal Amun, Yàllay waa Misra ak nguur gi.
مصر العظيم على السلطة. في هذا اليوم استطاع أمون أن يهزم
Bis bi la moo dog, bis bi moo tolloog bis bi nga xam ne ci la Amun gañe woon ñëpp.
هو أعظم آلهة مصر.
Léegi looloo taxoon moom mujjoon nekk nag Yàlla Misra bi gënoon a mag.
يمجدون هذا اليوم في كل عام.
Bis bi nag at mu jot dañ koy màggal.
مصر مراسم دينية خاصة بهذه المناسبة.
Ci la daa buur bi daan wane diineem nag.
تمثال أمون في هذا المكان.
Looloo tax nag Amun nekk xërëm bi nekk fi nag muy Amun. Moo tax nag ñu bàyyi ko nii. Xam ngeen li buur yi daan def ak moom buñ ñëwaan tey. Waaye waa église bi jaaxle nañ de.
أظن أن آمن حوتب لا ينوي اليوم أن يغسل تمثال.
Tey daa mel ni Amin Xawtib du sang Yàlla ji de, yéenewul lool de.
بخور.
Parfum ko tamit.
محراب.
Yàlla sangu ko.
على آمن حوتب أن ثيابا خاصة.
Amin Xawtib nag dafa waroon solo yeneen yére yu dul yi.
أجل.
Loolu kay am na.
إجلال لآمون.
Da ko waroon a màggal Amun tamit.
ركبتيه.
Dafa waroon a sujjóot ci kanam Yàlla ji.
أنا أعرف سبب نجواكم هذه.
Xam naa seen déyante bi ngeen di déyante.
ثمة بضع أسئلة شغلت أذهنتكم.
Ay laaj yu bëree bëri mi ngi seen bopp yi fi mu nekk, yéen ngi xalaat lu bëri.
ألبس الثياب الخاصة.
Lan moo tax solo ma yeneen yére yu du yére yi?
لماذا لم أركع مقابل أمون؟
Lan moo tax rukkoolu ma Yàlla ji? Lan moo tax defuma cuuraay ci kii bi, ànd bi?
محراب أمون بالدم؟
Lan moo tax sanguma Amun ci ak deret? Loolu ay laaj la yu bëri.
واضح.
Tontu bi moom leer na naññ, léegi ngeen dégg ko.
من الآن فصاعدا أعبد أمون.
Bis ni tey dootuma jaamu Amun mii, damay jaamu Yàlla ji di kenn.
الواحد الأحد.
Allahu akbar. Mbokk yi, nit ñi jug nañ taxaw de. Loolu ñu ngi koy doog a dégg ba Misra dee Misra ba léegi, ñu ngi ko doog a dégg ci buur mu wax ko. Yaay ju joomi na ma ngoog. Allahu akbar. Gis nga, def na li ñuy wax albaraa, te loolu ci diine shar'iyan, lépp lu ñu jaamu lu dul Yàlla dañ cee war a dañ ba jeex tak, comme ne Ibrahima waxoon.
كنت أعلم أن يوسف سيفعل فعلته.
Mu ne xamoon naa ne Yusuf dana def dara, xamoon naa ko.
أنا أؤمن بالله الواحد.
Man mii gëm naa Yàlla ji di kenn.
أنا أؤمن بإله السماوات.
Gëm naa Yàllay borom asamaan, mooy Yàlla ji nga xam mooy borom asamaan.
دينكم يا أهل مصر.
Xaw ma soxla seen diine, yéen waa Misra, soxla ma seen diine ji.
حر في اختيار دينه.
Ku nekk nag yaat su la neex nga tànn diine bu la neex. Yi ngay wax mooy lan? Yow sama yaay, noppil.
كفى كلاما واجلسي.
Noppil ca toog.
أيها الكهنة،
Waaw, fii moom.
Yéen labbe yi, génne leen seen xërëm bii ci fii, génne leen ko fi, na génn fii.
أخرجوا هذا التمثال من هنا. حاجة له بأمون.
Tey pale bi bis ne tey soxlaatul yàlla ji ñuy wax Amun.
أمون أيضا.
Léegi nag église bi tëj leen ko fii, mu amat église pale bi.
بعد الآن.
Bis ne tey pale amatu fi, église amatul ci pale bi, Amun amatu fi.
أكلمكم. قلت أخرجوا هذا التمثال من هنا.
Yéen laay waxal. Dama ne ngeen gaaw génne seen xërëm bii, génne leen ko fii, na génn. Gis nga loolu mooy albaraa. Ibrahim loolu waxoon Seydina Ibrahima alayhi salaam: innana buraa'u minkum ma taabuduna min dunillah, kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahda. Allahu akbar. Dañ nañ ci yéen, maag ñi ma àndal dem nañ, deñ nañ ci yéen ak lii ngeen di jaamu, weddi nañ leen. Gis ni tey noonoo dox na suñu diggante ak yéen ba kere ngeen di gëm Yàlla. Loolu mooy albaraa, mu leer nañ. Idhaaru imanik wa kufrika bima min dunillah. Jeex na. Waaw, feeñal bu wér ni
لعنة آمون عليكم.
dañ ci lu dul ja Yàlla. Mi ngi leen di ñaan nag, amun du leen baal, Yàlla na leen amun rëbb.
أبدا. لعنة
Amin du leen baal ba mukk, Yàlla na leen amun rëbb.
عليكم.
Amun yàlla na leen rëbb. Ah, mer na de buur. Ndeysaan, gis nga am nañu gàcca, ñu ngi noonu gàddu ko, koo xam ne mënul dara, mënul yëngu, mënul dara, defal boppam dara. Ñoo koy defal lépp, nga defar ko say loxo, tourné di ko jaamu. Mbokk yi, loolu nag wax dëgg ñàkk jëfandikoom xel la. Hadihi la yuwafiq al insaniya. Waaw, àndut akum xele xelu.
أيها السادة
Yéen kilifa yi, yéen ñi nga xam ne ay njiit ngeen, yéen ñi jiite dëkk bi.
وأشراف مصر، من اليوم أنا أعبد الله الواحد الأحد.
Bis ni tey Yàlla ji di kenn lay jaamu. Soppi na sama tur Amin Xawtib,
أخناتون.
Axnaatun laa tudd. Allahu akbar.
عليكم تناقل أرجاء مصر.
Tuddatuma Amin Xawtib. Léegi nag xibaar boobu toxal leen ko ci dëkk bi yépp.
الآن هو أخناتون.
Kii atte dëkk bi mooy Axnaatun, tuddatuma Amin Xawtib.
الإله
Mooy Abdu Atun, mooy yàllay Yàlla mi di jaamu bi Yàlla jaamu. Amin Xawtib tur woowu soppi naa ko.
آمون.
Ca bi ma doon jaamu amun laa ko tuddoon nag, waaye tey ji nga xam ne jaamatuma amun, Duma jaamootuma amun, banaa ko, dañ naa ci moom.
آمون.
Allahu akbar. Innani bariun minkum wa mimma taabuduna min dunillah. Dañ naa ci yéen ak li ngeen di jaamu.
لا حاجة فيه المعبد.
Pare boo xam ni dañ faa weddi Yàlla, weddi fa amun, man du soxlaatuma fi dara.
وكل هذا الإلحاد.
Ñoom ñëpp amun dana leen fay seen jalgati gi ak seen weddi Yàlla gi. Amun du leen baal de. Da ngeen de alix maaw loolu la wax, waaye ndax amun ay fay wala Yàllay fay, léegi danañ ko xam. Mbokk yi, bu ñu demee ba ci kanam di ngeen xam labbe yi fan la ñuy mujje. Waaye Binaarus mi ngi noonu, moom mooy gët ak noppi ki nga xam ni mooy Yusuf alayhi salaam. Lu am solo la, moo tax ñaan Yàlla ku ci nekk rek Yàlla may la loolu.
أمن حوتب عليه
Koo xam ni ci bëri day taxaw si.
عظيمة تحل به. أنا
Amin Xawtib dana dajeeg tuskare bu rëy, man dinaa fayu ci moom. Gis ngeen mbokk yi, kii nag moom mooy labbe bi nga xam ne moom lañ boole gardien bi. Gardien bi lañ jël kële mi far kapta ma nga ne le mooy raykat bi. Léegi ñoom ñett ñooy complot pour jéem a seet nu ñu éliminer Yusuf, rey Yusuf. Léegi nag ku ci nekk sa position nee nañ baax na, fi nga taxaw baax na. Léegi kii mooy coordonné liggéey bi. Waaw, mi far kapta mi ngi nii mbokk yi, kii lañ tëju na woon ak Yusuf ca kaso ba.
يجب أن يبدأ منذ هذه اللحظة عمل
Léegi liggéey bi nag daa war a tàmbali ca sax dàkk nag.
فإننا لن نوفق في ادخار
Suñ deful loolu li duñu mën a fexe ba am dugub yi ñu bëgg.
إنما هو إعلان عن الاستعداد.
Ñëpp loolu suñ mbokk ñi taxaw ñi ñëpp loolu moo leen fi indi.
عليكم مدن مصر وبواديها وأن تجمعوا
Pour liggéey bi gën a baax rek. Léegi da ngeen war a dem ci dëkk yi ci Misra andil ma xibaar yi.
وعليكم باستخدام الموظفين والإسراع في جمع الضرائب وخمس المحاصيل المفروضة.
Léegi nag da ngeen war a fexe ba fonctionnaire yi ngeen fexe ba ñu joxe seen impôts yi, waaye tamit ñëpp joxe li ñu war a joxe.
يجب أن يؤخذ من كل الناس.
كلا،
Ne est-ce que loolu ci ñëpp lañ ko jëlee, impôt yi?
معفون من دفع الخمس. المسألة الأخرى أنه يجب عوائل كل مدينة وعدد الأفراد الذين تعينهم
Nee nañ ñi ñàkk ñi moom amuñu loolu. Léegi dañoo war a xam ñiy liggéey, xam xale yi, xam ku nekk sa njaboot nu mu toll, ñi am métier, baykat yi, ñi nekk ci usines yi.
يجب معرفة المزارعين وأهل الصناعة وفي النهاية يجب معرفة عدد الأغنياء وأرقائهم
Léegi bu nee bay jeexal, war nañoo xam ñi am ak ñi ñàkk.
بدقة.
إحصاء عدد والفقراء في كل مدينة
Waaw, bu baax a baax. Ne ñi ñàkk ak ñi am moom, pour tënk leen xam ni ñu toll moom daal daa jafe.
أمر كهذا.
Léegi mu ne waa loolu ban njariñ la pour ñu xam ko?
إلا أمثالهم.
Nee na ab borom am borom alal moom moroom borom alal rek la xam.
الأغنياء.
Waaye ñi nga xam ne ñooy ñàkk nag, ñoom xam nañ ñi am alal ak ñi amul alal.
من الأغنياء سوف يتظاهرون بالفقر ليتملصوا من
Nee na bu fekkee day sàggan nañ ba bekkoor bi ëpp ñu doole, ñi amoon dana ñàkk.
نعلم الآن من هم الفقراء في زمان القحط
Kon li ñu war mooy dañoo war a xam ñan ñooy faqir yi, ñu ñàkk ñi, ñu dimbali leen. Waaye mbokk yi, gis ngeen Zuleyxa mi ngi noonu, Zuleyxa ngi noonu ndeysaan di xalam. Ngeen léegi âge bi mu amee wala jëmm ji ne mu mel ndeysaan. Waaye gis mbokk yi, gis ngeen ñi nga xam ni noonu la buur bi feeñalee ngëm yàllam, làqu ci dara.
تحيا السيدة زليخة.
Ñu ngi nuyu Sayda Zuleyxa. Lu xew, Rudamun?
لقد حدثت أمور أن تعلمي بها.
Mbir mu yéeme xew na, faaw nga xam ko.
أعلن الحاكم اليوم براءته وأظهر عبادته لأتون.
Amin Xawtib buur bi deñ feeñal na ni deñ na ci yàlla yi ñu doon jaamu.
غير اسمه من أمين
Léegi nag tudd na Axnaatun, soppi na turam.
الجميع من الآن أخناتون.
Ñëpp nee na nañ koy wooye Axnaatun, buñ ko wooyeti Amin Xawtib.
أتون هو الاسم الآخر لله الواحد.
Atun Mooy guddi, turu benn guddi la.
يعني رب يوزرسيف.
Mooy yàlla Yuzarsif, loolay firi Rabbul Ahad.
لا شك عندي أن تغيير الدين إنما هو من إشارات
Wóor na ma ni ni mu soppee diineem ci ay junj Yuzarsif la jóge.
لكنني سمعت أن أخناتون تعني ابن الشمس.
Léegi naa ni Axnaatun mooy doomu jant bi.
الشمس مظهرا لله الواحد.
Léegi nag ñoom loolu lañ ci jublu rek, buñu nee samt rek loolu lañ ci jublu.
كل ما يعاشر يوزرسيف يكسب لونه وريحه.
Nee na saa lu feeñ rek Yuzarsif feeñ.
قد يصل إلى مقام يصبح فيه أعظم إمبراطورية.
Léegi nag kon dana mujj nekk empire bi gën a mag, Yuzarsif dana ko yore, xam naa kon.
رودامون.
Rudamun.
هل رأيت يوزرسيف
Ndax gis nga Yuzarsif?
الأخماء وكهنة يرون أن هذه الحوادث هي بسببكم.
Ña nga feneen nag. Nee na li nga xamee ni Alixma moom li mu jàpp mooy li xew mooy yéen a ko def.
في هذه الأيام لا يخلو من الخطر يا علي المقام.
Kon yow Yuzarsif sa génn moom danger la nekk.
هل تعرف الأحياء
Ndax Malick xam nga ci biir dëkk bi ci Tiiba, bërëb yi nga xam ne fa la ñu ñàkk ña dëkk, xam naa ko kay.
كنت مشردا فيها ل20 سنة.
Man 20 at liggéey naa fa, dem naa fa, daan naa jaay ak ñooñu.
أنا أعيش في طيبة منذ 20 لكن لم أرى طيبة إلا مرتين.
Nee na ko man 10 at ak nii dem ma fa. Ñaari yoon rek laa mos a gis Tiiba, mooy ba ma nekkee xale bi ñu ma indee, mooy bi ma àndeeg Zuleyxa ak Potifar.
تزور الأحياء في مدينة طيبة.
Mu ne kon bërëb yi, quartier yi nga xam dañoo ñàkk, da nga faa war a dem.
أوضاع المدينة عن
Nee na ko dëkk bi yëpp la ñu war a wër kay xam ko. Li ñu bëgg nag mooy génn nag tourné def wër dëkk bi. Nee na bu leen tiit.
متنكرا بغير زي. لن يتعرف علي.
Man day pexe yooyu danaa ci mucc, danaa fexe ba bu may génn kenn du ma xàmmee. Mbokk yi, Yusuf dafa bëggee génn nag.
من الآن فصاعدا علي أن أزور كل مزارع الحنطة
Daal di def wër. Nee na ko fépp fu ñuy bayee dugub jeeg bëti beeg yëpp, fi jaam yi nekk, fi ñuy am nekk, Ma xam Misra li fi aju, li ci aju yëpp war naa koo xam.
مصر.
تذهب وحدك.
Nee na ko bul jàq, duñ la bàyyi yow kese ngay ànd. Mu ni kon Malick ñëwal ñu dem. Mbokk yi, gis ngeen noonu, waaye gars yi yatarassaduuna waraahum, ah gars yi ngi seen ginnaaw rek di def ay pexe. Waaye gis nga ñii ñi ngi xool ñoom nan la ñuy toppee seen ginnaaw te duñ ko yëg. Waaye Binarus moom xalaat na yére daf koy soppi, ndaxte bu génn yére rek ñu xam li xew. Waaye gis nga garde baa ngi noonu, moom moo complot mi far kapta ak kenn ci labbe yi. Bu ko defee pour ñu seet bu Yusuf génn ñu rey ko. Waaye mi ngi génn, waaye waa ji xàmmeew ko, ndaxte Yusuf daawul sol lii. Ca garde bi tamit bokk ci ñi daan gis Yusuf lu bari. Gis nga moo tax bu yére yi changé rek duñ mën a xam ni moom la. Waaye nag ñoom ñi ngi sikki sàkk ndax est-ce que du sawaay. Gis nga mi far kapta mi ngi noonu, waaw, xàmmeewu leen ndax dañoo maskawu. Waaye gis ngeen tamit Binarus a ngi noonu ànd ak Mimi Sabour. Ñoom tamit dañoo bëgg a topp ci ginnaaw ñoom Yusuf ndànk, ci ñoom Yusuf duñu leen yëg, ndax bu danger wala musiba naree am rek ñu seet ban pexe la ñuy def pour aar Yusuf alayhi salaam.
Ndeysaan, agsi nañu nag ci commencé dégg dëkk bi nag di xool, parce que comme que dañ ko dénk lu jëm ci wàllu mbay mi, dénk ko liggéeyu dëkk bépp ci loxoom la nekk. Kon war naa xam dëkk bi côté bu nekk fan la ñuy am nekk, ñi ñàkk fan lañ nekk, lu nekk la fa aju war na koo xam. Mooy tax taqrir yi muy bind, maanaam li nga xam ni moom la war a bind, ndax bu ko buur bi laajee mu mën ko jox rendre compte, wax ko lu leer léegi lee am. Bu dul génn du ko xam, waaye bu toogee ci biir palais bi rek.
أشراف هذه المدينة في رفاهية زائدة.
Nee na gis nga ñi am alal ci dëkk bi dañuy tiitar rek.
علينا الخروج بحل لهذه المشكلة.
Kon loolu war nañ ko lijjanti problème boobu.
عليهم أن يتنازلوا عن جزء من ثروتهم للفقراء.
Dañoo war a wàcc suufa suuf. Waaw, ndaxte yéeg ci kaw nit ñi ba léegi dafa war a jeex.
تشهد مصر منذ سنوات مديدة تسلط قوم مرفهين وركوبهم على أكتاف الناس.
Nee na ko ba tey nit ñi bu yàgg, depuis bu yàgg ba léegi ñu ngi yéeg ci kaw nit ñi rek, ñu leen di gàdd.
كيف تظن أنك ستتمكن من إزالة هذه السنة القديمة؟
Nee na li nga xam lu yàgg la, kenn nit ñi defatuñ ko sax.
سوف يعينني الله عليهم.
Nee na Yàlla dana ko dindi, ndaxte loolu am na ay plan yu ma koy tëralal, am na ay taxawaay yu ma ci fas yéene def.
لقد رسمت لذلك بعض الخطط.
هذه الطريق تنتهي بسوق النخاسة وبوابة الشام.
Yoon wi moo jëm ca marché boobu ñuy wax Cham. Malick ko xam dëkk bi la mbokk yi, ndaxte daan na fi ñëw ay ati at, 20 ans defoon na ko fi, daan fi def commerce 10 ans, après mu ñëwaat toog fi di xaar Yusuf 20 ans. Donc Malick maîtriser na dëkk bi baax a baax. Gis nga marché yaa ngi noonu ñuy commencé dem, dañuy xool ndax li état bi tëral nii nii la ñuy jaay marchandise bu nekk nii lañ koy jaayee, bu ko kenn yokk bu ko kenn wàññi. Loolu la ñuy saytu ndax loolu waa dëkk bi ñu ngi koy doxal wala déet. Mën a xam tamit baadoo lay fan lañ dëkk ak yan condition la ñuy dunde, ñi am alal tamit nan la ñuy jaayee ba tey ak nit ñi. Waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ni Yusuf xam na fii bu baax a baax.
إنهن إماء مطيعات.
Gis nga ñëw nañ ba tey fekk ci ñoo xam ne dañuy jaay ay jaam yu jigéen, ay jaam yu jigéen lañ ñu mën nañoo togg, mën nañoo fóot,
هلموا إلينا، إنهن يجدن الطهو والعناية بالدار، جيدا، إنهم يعملون في خدمتكم سنوات طويلة.
mën nañ leen liggéey ay at yu baree bari.
انظروا إلى هذا العبد، إنه قوي البنية.
Xool leen sama jaam bi dafa am doole. Waaye mbokk yi mi ngi fàttaliku Yusuf, mi ngi fàttaliku de la ko malaaka waxoon fii, loolu lay fàttaliku ndeysaan. Moom fii lañ ko jaayee woon ci marché bi, tey mujj na nekk borom dëkk bi. Te bi ñu koy indi fii ab jaam la woon, ñu tegoon ko doon ko jaay, ma nga nële. Gis ngeen mi ngi fàttaliku ba mu toogee noonu Malik doon ko jaay, àndoon ak Falix xaritam ba Falix, ca Falix àndul woon ca njaay ma. Tey xale ba la ñu doon jaay tegoon ko noonu, tey moo jiite dëkk bi, mooy kilifa dëkk bi. Mi ngi fàttaliku Malik ak noonu féete ndejoor ndeysaan, nekkoon ci wetam doon ko jaay, jënde woon ko 18, jaay ko 3000.
3000 دبن.
الحاكم بوتيفار عزيز مصر وقائد جيوش هذه البلاد عرض 3000 دبن.
Mu ne 3000 al ki nga xam ne moo jiite armée bi yëpp léegi joxe na 3000. Loolu lay xalaat ndeysaan, ca ki ko jaay ak noonu ci wetam ndeysaan mbokk yi. Loolu Yusuf di fàttaliku. Kooku ñu doon jaay mbokk yi tey mooy kilifa dëkk bi. Allahu akbar, jaay ndeysaan. Moo tax muñ baax, muñ ak wéeru ci Yàlla ak a baax, fu baax rek la lay mujje. Wasbir wa ma sabruka illa billah. La moo la Yàlla dénkoon yonent Yàlla Muhammad, na nga muñ te xam ne muñ moom
إنه عبد قوي البنية، يستطيع أن يجر المحراث كالثور.
gis nga ña ngay laaj ñele. Nee na kii mën naa wommat ab machine comme nag ni mu koy wommati. Gis nga jaam yaa ngi
قبل 20 سنة عرضتني للبيع على تلك المنصة.
nee na ko ginnaaw 20 at ci ginnaaw gaaroon nañu ma fii di ma jaay man tamit. Loolu lay xel.
اشتراني بوتيفار ب3000 دبن.
Potifar moo ma jëndoon 3000 la ma jënde woon, ku ma jaayoon.
هل تذكر ذلك يا مالك؟
Yaa ngi fàttaliku loolu Malick؟ Malick mii moo ko jaayoon ndeysaan.
أجل،
Ah kay, fàttaliku naa ko kay.
لقد أعدت المال لجناب بوتيفار،
Potifar laa la jaayoon,
لكن بعد عدة سنوات استطعت استرجاع جناب يوزرسيف.
waaye ginnaaw ay at waaye mujj nga nag dellusiwaat ci man moom ma.
أنا أيضا سعيد كوني وجدت صديقي ورفيقي مؤخرا.
Nee na ko sama xarit bii, sama àndandoo bi, ba ma la gisaatee sant naa Yàlla. Kon nañ dem fàttaliku, am na fàttaliku bu am bu rafet la ndeysaan. Tey ka la jaayoon tey yaay kilifaam, waaye marché bi ñu la jaayoon tey, marché boobu tamit yaa ko yilif. Kon kenn du jaamu kenn, ñépp jaamu Yàlla lañ subhanahu wa taala. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee fekk fi al ubudiyya muy ak njaam, muy tëral Yàlla di ko jox ay technique, muy fexe ba lépp luy jaam mu jële ko fi. Ku rey nit na nga goreel jaam boo ko teyul, ku woor ba digg bëccëg nga sëy tey ko yaag sa soxna, ah bu ko defee na nga goreel jaam. Yooyu lañ tëral ba njaam jóge fi. Waaye gis ngeen ñëw nañ ci quartier bi nga xam ni way ñàkk ñoo fa nekk, ñu saytu ñooñu xam ni ñi ay malade ñoo fa nekk, ay nit ñu feebar. Kon laaj nañ ay hôpitaux, ñu tabaxal leen ay hôpital. Laaj nañu état bi affecté fi ay sage-femme ak ay infirmier, ay fajkat, ay médecin pour ñu ñëw mën a taxaw nag nit ñi. Loolu yëpp la Yuusuf di xaatira, loolu lay xalaat. Te loolu mooy yëg sa responsabilité. Seydina Omar ibnul Xataab noonu la ko daan defee, daawul nelaw. Kon képp ku ñu dénk ab dëkk, dénk la ci benn responsabilité lu mu ndaw ndaw, xamal ni ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la gaaral Laaj la loolu ñoo dénkoon ca dëkk ba, nan nga ko ga wattoo woon, ndax yaa ngi ko doon def na ko Yàlla bëggee, wala ndax alalu dëkk ba da nga ko doon luubal, wala ndax poste yi da nga ko doon kër yaak lépp da nga ko doon jënd di ko jox ñi nga bëgg ak ñooñu. Ndaxte loolu yëpp ay saytu la yoo xam ni moo tax liggéey bi jóg ngir ku ci nekk mën cee jànge sa bopp. Ni ko Yàlla nettalee, ni yonent bi daanaa la nettali, nettali ba dàq nett la boo xam ni ñëpp lay jëriñ. Chef de l'état, buur, baadoo la, borom kër, soxna, doom, gis nga yooyu yëpp a fi am. Lu am solo la, mbokk yi.
هل يليق بالمدينة التي يحكمها يوسف الوضع فيها هكذا؟
Waaw, dëkk boo xam ne Yusuf moo ko jiite, Est-ce que war naa melokaan wi war na ko amee? Loolu laaj la.
لا عفى عني الله إن كنت راضيا بهذا الظلم.
Su ma kontaanee ci tooñ ji, Yàlla dana ma mere de.
يصبح أشراف الناس أدناهم ويصبح
Dama bëgg nit ñi gënoon a ñàkk, incha Allah dina liggéey bañ am. Ñi amoon ca doon jaay doole, ñu fexe wa néew doole.
وحتى يستوي الفقير والغني.
Ñëpp dinaa fexe bañ yem, ñu am ak ñi am ak ñi ñàkk, ñëpp naa fexe bañ yem.
ونريد أن نرى.
Waaye mbokk yi, gis nga grève man yaago, ñooñu ay gréviste lañ, ay gréviste, ngeen baal ma ci baat bi, mooy koo xam ne day say day laaj ay àqam, di ñaxtu, li ñaan toogaayu ñaxtu wala taxawaayu ñaxtu buñ ci def rek. Ñoom nag nee nañu Yuusuf lañ soxla, ndaxte moo yor dëkk bi, ca ñoom ay pauvre lañ, gisuñu seen bopp ci liggéey bi, kon dañ leen war a jox seen àq. Waaye ngeen mi far capté ba tey mi ngi saytu rek, gis nga, gis nañu ñoom Yusuf di ñëw, waaye mi ngi sikk sàkk ci ñoom ndax ñoom la wala déet. Fii la ñuy toog di xaar Yusuf ba mu ñëw.
أن نسترد حقوقنا من
Dañoo war a jël suñu li ñu am, suñu dañoo war a jot suñu wàll ci njiw bi, parce que ay baykat lañ.
حتى يعود.
Fii lañ koy xaar ba mu ñëw, ñun jógewuñ fi. Garde yaa ngi leen jóge fi.
ماذا تريدون منه؟
Garde ñu ngi leen wax jóge leen fi, waaye ñu ne déet, duñu fi jóge. Waaye mbokk yi, Malick am na lu mu jàngat de.
دعهم يتكلمون.
Yow la ñuy waxal laax, joxuñ suñu wàll ci dëkk bi. Malick ah.
نحن لا نريد شيئا إلا حقنا.
Ñun soxlawuñ dara, li ñu soxla mooy suñu jëf, suñu àq nga jox ñu ko rek. Ah mbokk yi, ñu xool Malick lu mu nar. Allahu akbar. Malick xam ne ni Yuusuf la. Fii la ñuy dégg nga gars yi li ñuy wax, fii la ñuy toog di xaar ba Yuusuf ñëw.
نريد أن نرى جناب يوزرسيف.
Ah mbokk yi, Malick, allahu akbar, lu mu nar, xam ne ni Yuusuf la. Moom mii lañ fayoon, gis nga day fayoon nañ ko 20,000 ci ay millions, mu ni loolu doyul, nañ ko fay 100,000 pour mu rey Yusuf. Gis ngeen ko paaka ba ca kan la jëm? Ah, am na ku ko wéq de. Allahu akbar. Mbokk yi, Mimi Saabur dal na ci kawam. Gis nga kon topp gi leen Mimi Saabur toppoon am na solo, parce que ñoom Yusuf gisul woon.
بناروس، من هو؟
Nee na kee kan la? Binarus, kii kan la? Ah, allahu akbar. Mbokk yi, jam na Binarus. Allahu akbar. Ah, waa ji jam na Binarus de. Waaye fan la jëm? Yusuf la soxla nag, Yusuf la soxla. Est-ce que dina jot ci moom? Waaye Malick mi ngi xeex ak moom, mbokk yi. Waaye gis ngeen labbe ba, moom moo yoroon liggéey bi, moo ko doon coordonné, moom ma nga ca njàqare.
إنه خدش بسيط.
Garaawul, jam-jam bu yem la rek, jam-jam bu gàtt la. Bul tiit Yusuf, bul tiit.
بخير فأنا بخير.
Man boo nekkee ci jàmm rek, man maa ngi ci jàmm. Yow daal bu la dara jot. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, loolu la saxaaba yi waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn jigéen bu nga xamee ni ku jàmbaaroon la, yóbbu ay doomam xare, ñëpp dee fa.
معكم إلى القصر.
Bi mu ñëwee, ñëpp di ko xool, di ko teeru.
طبيب سينوهي أيضا.
Nee na wax leen si ne docteur bi mu xool Mimi Saabur jam-jam bi mu ko faj. Waaye Malick mi xeex ak waa ji rek. Mbokk yi, gis ngeen Mimi Saabur joxe na ak dundam ngir yonent Yàlla Yusuf mucc. Yusuf lañ doon rey, far mu ñëw taxaw palaasam. Waaye Malick ak waa ji, ah, jeex na. Kon kooku Malick éliminé na ko. Yéen jam amoon ci Yusuf mujjul sotti. Waxoon na ko ca, gis nga, waxoon na ko ca kaso ba ni ko fekk reyu ma la duma am jàmm. Waaye Yàlla dogal na moom la ñu mujj rey. Waaye Mimi Sabour moom joxe na ak dundam ngir yonent Yàlla Yusuf mucc. Ndaxte bu yonent Yàlla Yusuf muccee, daaw bi dana jàll, diine ji dana jàll, de liñ ko dénk ci dëkk bi dana lépp dana jaar yoon. Waaye bu dee benn Yusuf mi la ñu rey, àdduna tukki.
لم يكن هذا مصيرا جيدا من نفركبتا.
Wala àdduna yi waa dëkk mën na Nee na lii du mujj lee mi fer capté, lii du mujj waaye bu rafet de. Lépp lu ma mënoon jéem naa ko pour nga dugg ci diine ji, nga xam Yàlla.
لقد طبعت الذنوب على قلبك ولم تكن قابلا للتغير.
Cey. Nee na bàkkaar yi ñoo tampe sa xol bi ba sa xol bi mujj xomak.
أنا آسف لعدم التمكن من هدايتك إلى طريق الصواب.
Jéem naa ba sonn waaye mujj ma laa mën a jubal ci yoon.
ليت الأمر لم ينتهي على هذا النحو.
Aka neexoon waaye doo mujjee fii waay. Cey ndeysaan, aka bari yërmande.
خذوه إلى الغرب وادفنوه هناك.
Allahu akbar. Yóbbu leen ko ca sow ba ngeen denc ko foofu.
أمرك مطاع.
Da ngeen xamal buur bi li xew. Allahu akbar. Mbokk yi, gis nga yéene néeg la boroom a cay fanaan. La mu yéene woon mooy rey yonte Yàlla suuf, waaye moom moo mujj dee. Fi mu nekk nii safara rek. Waaye gis ngeen labbe ba ko yebaloon, xam na ni kon seen pexe sooy na. Yonte Yàlla Yuusuf mi ngi noonu mucc na. Waaye gis ngeen mbokk yi, kii ñu bàyyi ko xel, kii ci complot bi la bokkoon, muy gàtt boobu. Set tet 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 tet. Allahu akbar. Mbokk yi, Binarus lala gis ngeen ñoom ñaar gisante nañ nag. Nee na kon léegi yow yaa ci des nag, yaa war a rey Yusuf nag. Kon waa ji moo ci des pour war a rey Yusuf. Ñu xool ndax dina ko reyam déet. Mi saaboo ngeen noonu mbokk yi. Tey allahu akbar.
أنا شاكر جدا لك. لم أكن لأنجو اليوم لولا تضحيتك.
Sant naa la, sant naa la. Bu ma du woon yow ginnaaw Yàlla du ma mucc. Yaa joxe sa bakken ngir ma mucc.
افتداء نبي الله بالنفس
Nee na jotu yonent Yàlla bi joxe sa bakken ak xéewal la.
يحتاج توفيقا لم أكن لائقا به.
Loolu xéewal la, joxe sa bakken ngir yonent Yàlla mucc.
نحن ما زلنا نحتاج إليك، فإن ليس لدينا أنصار وأعوان غيركم،
Neen loolu xéewal la. Nee na bàyyi ba tey soxla nañ la de, soxla wuñ nga dem de. Ka yonente bu nekk war na am ñu ko dimbale, am ñu nekk ci wetam.
فهل تريد أن تذهب وحيدا بهذه السرعة؟
Ndax da maa bëgg a bàyyi man dong mi saaboor nga génn àdduna bàyyi ma fi man dong.
غاية أملي هو
Nee na sama yéene woon yépp mooy
أن أقضي كل عمري
nee na dama bëggoon
كخادم لك وأكون بجوارك دائما.
nee na sama dund gépp la ma yéene woon mooy ma nekk sa wet di la liggéeyal, waaye tamit di la aar. Kon man bu loolu amee rek man wàcc naa.
يحيى عالي المقام جناب يوزرسيف عزيز مصر.
Yuusuf na mag na dund ci jàmm, waaye yal na Yàlla fay la sa nuyoo.
تحية الله عليك.
هل أصبت بمكروه؟
Ah,
لا لا،
ndax dañ laa laal yow? Mun ko déer, man laalu ñu ma moom. Ceet tet tet mbokk yi, jam-jam bi yéeme na de. Cey, allahu akbar.
جرحه عميق، لقد تحمل كثيرا، لكن لا داعي للقلق.
Nee na xóot na de. Ah, deret ju bari sotti na ko it, waaye bu leen tiit.
علي ببعض القطن النظيف والماء الساخن.
Andil ma benn coton bu set wecc ak ndox mu tàng. Mbokk yi, boobu ñu jàngale fa tam nan la ñuy faje.
ولو أمكنك فلا تقصر في علاجه.
Nee na ko lu loo mën daal def ko daal pour mu faj, pour mu wér.
ميميسابو عزيز جدا على قلبي.
Waa ji dafa jokkoog sama xol.
علي أن أذهب للقاء أخناتون وأضعه في صورة ما حدث لي.
Maa ngi nag jéem a dem ci Akhenaton buur bi pour waxtaan ak moom ci mbir mi, waaye nag loo mën rek def ko, ndaxte kii sama génn wàll la mënuñu taxali ko.
كيف لنا أن نثق أن الخطر لم يعد يتهدد جناب يوزرسيف؟
Allahu akbar. Nee na ko lan moo ñuy won ñi, lan moo ñu mën a wax ñi lii du danger bi du laal Yuusuf.
جناب يوزرسيف ينبغي له الخروج وحده، فهو في خطر.
Nee na li ma xam daal mooy waratul a génn moom dong, ndaxte ci danger la nekk.
هذا صحيح، أنا سأرافقه لحمايته.
Loolu wér na. Man fu mu toll dinaa ànd ak moom sama dund. Allahu akbar. Kon mbokk yi, gis nga mi ngi noonu nag. Am na nit foofu tollee ci njariñu dëkk bi, nekkul ko am njariñ dëkk bi, waruñu laa bàyyi yow dong ngay génn, ndax am na ñoo xam ne seen pexe yépp mooy rey la, wala ñu faagagal la, wala ñu sunguf la.
هيني قد قتل،
Nee na fër ka, ah kon nee na fër ka te rey nañ ko, ah dee na de.
يعني لا شخص بين كهنة المعبد وأتباع أمون يمكنه أن يخلصنا من شر هذا الكافر ويقضي عليه.
Waaw, kon amatuñ kenn kuy dox diggante ale état bi ak ki nga xam ni mooy labbe bi.
إنه يتحكم بالأمور أكثر يوما بعد يوم، يصير قلب الحاكم أمن حوتب أكثر فأكثر.
Ah, nee na Yusuf daal bis mu nekk rek mi ngi gën a ngar dajjoo mbir mi ngi koy féetewoo,
أمن حوتب الأبله قد سلمه حتى زمام نفسه، وأصبح لا يشرب الماء قبل أن يستشيره.
ànd ak Amin Xawtib bis bu nekk rek. Ibrahima Amin Xawtib moom daa dof, dem na ba jébbal boppam Yusuf. Bala moo naan ndox sax day tàggu Yusuf léegi. Ah, mos naa gis loolu dafa mus a am ci réew mi.
أنا أعرف أحد ضباط القصر الذين يمتلكون الشجاعة لذلك.
Nee na ko man xam naa ni am na ñuy garde pale ba foo xam ni
لقد وعدني أن يعمد في أول فرصة إلى مجازاة يوزرسيف الطامع بالحكم.
am na ñoo xam ni mën nañ koo rey te dinaa fexe ba ñu rey ko.
وهل هو لا يخون تدبير المهمة؟ أجل.
Nee na ko loolu ba mën naa nekk?
تعلم ماذا يحل بنا لو انتشر الأمر أننا كنا على علم بمحاولة الحاكم يوزارسيف؟
Mën ko waaw. Nee na ko waaw, bu fekkee loolu am na nag, kon lan mooy dal suñ kaw? Bu fekkee xam nañ ñi nga bëgg a rey Yusuf, luy dal suñ kaw?
لا تدعوا إثباتا في يدهم، عليك بتدمير الخيوط.
Nee na loolu bu leen ko bàyyi ci ñoom, kon li ñu war a éviter def mbir mi.
أقصد أن من يقدم على قتل يوزرسيف أو أمن حوتب يجب أن يقتل. هذا أفضل من أن نخوض حربا غير متكافئة ونهلك فيها ويهلك معنا الآلاف من أهل طيبة.
Nee na ko daal li am daal mooy ñu fexe ba xam naa ni li état bi tëral mooy ku jéem a rey kenn ci ñoom ñaar danañ la rey.
يمكن أن نخرج
Nee na ko ah, loolu bu amee tamit ñu bari nañ dee ci dëkk bi de.
أحمق،
Nee na ko waaw, dof da ngaa dof, xam nga ni loolu kay ñun dañoo xuus ab xare boo xam ni amoon la ak ay noonam.
نحن نخوض حرب وجود معبد آمون ودين عبادة الإله آمون. يوزرسيف عدوي وعدوك، إن لم نقتله بالقضاء علينا.
Yuzarsif sama noon la, sa noon la. Buñ ko reyul buñ ko reyul lépp suñu kaw lay këpp.
قتلنا سيأمر الحاكم عندها ماذا نفعل؟
Buñ ko reyee nag, Ah, bu ñu rey Yuzarsif, buur bi dañu rey nag de, loolu mën nañ ko xam de. Waaw, gis nga kon am nañu dagar d'accord, am nañu d'accordul nag. Loolu moo am nañu d'accord, am nañu d'accordul, ndaxte firikatu gént bu mag ba àndoon ak ñoom bañ ko reyee am na lu feeñ, waaye tamit gis nga rey gi ñu rey ki nga xam ne mooy ministre Kapta tamit am na leneen lu feeñ.
يا أمون
Moo tax gars yi nag bëgg a reculer dellu ginnaaw, ay ma ngay ñaan Yàlla ci amun.
اقضي على أعدائنا.
Yàlla nga rey suñu noon yi waaye amun.
لا تدع غريبا كافرا يتسلط على
Bul bàyyi koo xam ni ab dëkkul ci dëkk bi, nekk ab yéefar, mu ñëw ngar dajjoo féete woo suñu alal ji.
لا تدع العاجز والمنكسر
Yuzarsif dafa lott, mënul dara.
وعلى سائر مصر العظيم.
Te boo moytul nag dana la dana yor, dana moom jël li nga moom lépp ak képp bépp yàlla bu ñu doon jaamu ci dëkk bi dana ko fi jële.
أقترح عليكم أن هذا الوقت ليس مناسبا.
Nee na daal Yusuf mi ngi wax ni parce que buur bi li mu proposé pour ñu def guerre bi, mu ni loolu Yusuf mu ni jotagul, ndaxte bu ñu duggee ci guerre ñu bëri nañ leen reyaale.
الأبرياء معبد آمون.
Bu ko defee ca it mënuñoo fexe ba nit ñi ñu tàqal leen ak église bi. Nañ def ndànk rek.
بلغت الوقاحة
Nee na man mënuñ ci man dara, mënuñu maa jot.
حياتك. لا إثبات
Yow ñu bëggoon laa rey, léegi nga ni mënuñu laa rey.
لا أشك أنه من تدبير المعبد.
لقد صبرنا على
Man xam naa ni wóor na ma ni lii waa église bi ñoo koy def.
بالمكر بنا وتدبير المكائد لنا. صبرنا على
Léegi nag gars yi ñi ngi sàkk ay pexe ci ñun.
ينفذون خططهم للنيل منك.
Léegi nag ñi ngi tëral seen plan di ko exécuter.
غدا. وإن
Léegi nag est-ce que yow lañ doon bëgg a rey léegi, est-ce que du ëllëg man la ñuy bëgg a rey? Kon ñun ñëpp la ñu mujj rey buñ leen bàyyee noonu.
ألخماه والكهنة
Bu dee da ngeen a bëgg a jot ci alimaaw ak Leel loolu mën ngeen koo def, fexe ba jël leen tëj leen.
بسهولة. عبادة الأصنام والدعوة إلى عبادة
Léegi su ngeen bëggee tamit jeexal jaamu ak xërëm ci dëkk bi, waaye da ngeen muñ, loolu du léegi nag.
الدين تحت حد السيوف.
Nit ñi mënuñoo topp diine fekk ñi ngi ko jaaree ci suufu jaasi, déedéet, du force.
حل القحط فسوف يشهد بمشيئة
Dañoo war a bàyyi ba mbirum kii bi jeex ba pare, nu mu tuddati, mbirum
كما تريد.
Bekkoor bi jeex ba pare. Gis nga Yusuf ku ndànku la.
فسوف
Waaye nag waaye am naa confiance yow, kon dinaa muñ.
ما قضية عزمكم على السفر؟ سمعت أنكم تنوون السفر.
لقد قررت
Nee na ko dégg naa da ngeen bëgg a tukki, da ngeen a tukki woon.
وبواديها
Nee na ko dama bëggoon man ma dugg ci dëkk bi, xam li xew ci dëkk bi, ngir liggéey bi nga xam ne moom lañ bëggoon liggéey ca mooy defar ay magasin pour man cee denc affaire yi.
المخازن وعمليات
Loolu ci lañ nekkoon doon xool plan bi. Nee na ko amul benn problème, léegi tànnal li ngay def rek. Waaw, li nga dogu daal nañ ci ànd ak yow, ndaxte Yàlla dogal na xam nga li ngay def.
أنا أبحث عن إقامة إلينا.
Xam naa ne lépp loo tëral di nga ko mën a def. Nee na ko dama bëgg tamit nit ñi ma xëcc leen, am ak ñoom ay relation, duggante ak ñoom, bañ miinante ak ñoom, ndaxte lu ñu leen gaaral ñu mën koo jël.
منهم ولهم نستطيع بذلك إقناع الناس وترغيبهم.
Relation yooyu nga xam ne dañ ko ubbi suñu diggante ak nit ñi, lépp lu ñu leen laaj ci wàllu ay impôt yooyu nañ ko mën a joxe. Nee na ko xaaral bala ngaa dem.
حتما جناب الحاكم.
Nee na ko waa baax na. Nee na ko nag lépp daal loo bëgg rek na nga seet na nga koy doxalee cam tegu ci yoon. Waaye Yusuf gis nga lam leen wax, neen leen xeex moom du léegi, ndax nit ñi